Tànk yi ñu war a dem ci askan wi, lu dul élection lañ fay wàcc campagne, te sañuñu wàcc si gox yooyu te ànduñu ak ay garde rapproché. Sañuñu ko sol seen daal nii rek dugg noonu si kom bi nii, amul garde rapproché, amul dara, sañuñu ko. C'est parce que am na lu ñuy tiit, taluñu askan wi, vitre teintée, boîte vocale, doo si jot kenn, te xamul ne yow mi mbindaanu askan wi nga, ñun ñoo lay fay di la nga doon. Yow boo nekkee ministre, député ak loo manti doon, mbindaanu askan wi nga, ñoo lay fay. Mais askan wi lay fay mënu laa teg bët. Yacine, imagine nga am jànk sa biir kër di ko fay wala booy, ah, te mënoo koo teg bët, boo ko owee jot boîte vocale. Imagine loolu, nga soxla ko, yittewoo ko, mënoo koo jot, wala buy ñëw takk noir fii, même boo ko digalee du ko def, loo koy doyee?
Ñàkk nawloo ki lay fay.
Am na détail boo xam ne dañ naan détail la, mais c'est important à mon avis. La prochaine fois, qu'il veille à la sécurité des gens yi nga xamee ni ñoom ñoo ñëw ci moom, ndax fi ñu taxawee, ni mu taxawee da foofu autoroute la, nit ñi dañuy ndaw nu mu leen neexee, pare nit ñi ci tali bi lañ taxaw. La prochaine fois, bon, c'est vraiment un détail, mais c'est important parce que lu nekk mënoon na xew. En tant que chauffeur, moom ci boppam na leen ne mais taxawee leen na le su may waxtaan ak yéen wala yooyu. Donc parce que ça c'est assez.
La prochaine fois mu takk ceinture de
La prochaine fois tamit nga takk ceinture, président, takkal ceinture, mais nank la doon daw, amul problème. Mais nuyu bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci gargote yi, ñi nekk ci gaal yi depuis Montréal. Ah, Pape Omar Samb mi ngi souhaité sama mbokkum jokkul la joyeux anniversaire ay seexam Adama, Aminata, ñoom dañuy seetaan fajar gu jot laata ñuy dem l'école. Donc Pape Omar Samb, nuyu nañ la bu baax, Omar Samb depuis Montréal. Également Abim Nia, ñu koy nuyu bu baax, moom mu ngi ñuy suivre depuis. Abim Nia moom bureau lay nekk fajar jàkkaarloo matinal bi, cadastre bu Guédiawaye, voilà, bu Thiès, voilà, mu ngi ñuy suivre moom fajar gu jot.
Ñu bu Salma Ibrahima.
salmine Bu Salma Ibrahima Fall. Ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci xiif gi nga xam ne nee nañu mu ngi yoot ay njaboot yu bari fii ci réewum Sénégal, ndax nag benn rapport bu nga xam ne diggante juin ak août la du ko def, ñu gis ne insécurité alimentaire am na fii ci réewum Sénégal. Loolu moom umpul kenn, ndax fii ci doon Ndakaaru, gox boo jàdd ñu ngi fa teg benn maire ak fa teg di jaay cereem wala fondeem wala askan wi dañoo xiif. Ñetti doomi pend naar yi mënatuñ koo matale, ndékki, añ, reer mënatuñ koo matale. Góorgóorlu yu bari dañuy bàyyi, dañuy tëdd nelaw prolongé ba 13 heures, wàcc fekk fa yeewu fekk fi añ bi, ñàkk pexe. Donc mu mel ni kon lu jige 1 million ci ay doomu aadama fii ci réewum Sénégal xiif mu ngi leen di yoot. Gis nga bool bi ñu teg nii, yéen kaay groupe des médias daal di koy illustré xiif googu nga xam ne moom la ñu fesal ci ab rapport. Waaye it yéen kaay bi ñëw na ci njombe la nga xam ne moo am tey, moo am sa jëyeen sa Thiès, ah, muy faatu bakken gu ñaaw, gu ñaaw. Tey sax tës yaakaar naa ne dañ ko traité. Dinañ ko traité tey ji tës, ndax loolu jar na wax, jar na ñaawlu. Bu faatu bakken gi mën na dañ ko exécuté, mën naa wax loolu, wala assassinat bu doy waar. Te nee nañu nag imam, imaginer ci ab dëkk imam ba di ko commandité. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, moo tax muy imam yi, notable bi ak képp nga xam ne laala nga ca, jàppal ne kon ndax tey ji dinañ jàkkaarloo procureur ba, ndax nag yaakaar naa ne njombe lu nu mel mënuñu ko bàyyi noonu ci ab dëkk bu nga xam ne nii diine jàmm na fi solo lool. Coowal damay tabax jàkk wala jumaa, doo ko fi tabax, suuf si moom moo ko maaka moom. Ñii gàddu jaasi, ñii gàddu peel, ñi lu nit lu waaye gàddu jubal si ab nit, dóor ko dóor a dóor a dóor a dóor a dóor a dóor ba fépp di sotti deret de, jéggi na dayoo. Lu mu ci manti doon, loolee nag daañ si yéenekaay bi dikk na ci. Yéenekaay bi ñëw ci coow li nga xam ne nii nag Ismaïla Madior Fall daf koo yëkkati jëmale ko ci Aminata Touré. Nee na Aminata Touré nag bu defee yenn actes yi ak yenn comportement yi nga xam ne dafay firndeel ni nekkatul APR, nekkatul Benno Bokk Yaakaar, ndax ba muy dem Assemblée nationale duggee fa non inscrite, mi ngi fa duggee Benno Bokk Yaakaar. Kon nag bu fa duggee Benno Bokk Yaakaar di def la nga xam ne ni waa Benno Bokk Yaakaar digle ñu ko, dañuy firndeel ne kon moom Aminata Touré nekkatul Benno Bokk Yaakaar. Loolu mën nañu si sukkandiku ngir tekki ndombal tànkam député ga nga xam ne moom la fa amee. Loolee nag moom la kii di Ismaïla Madior Fall, jëlu ñu dénk wàllum yoon, daal di xam ne ci ab waxtaan bu nga xam ne sekkoon na ko ci benn rajo de la place. Yëmbal gàddaay waxi naan Nimzaat. Démb nag dañoo am gan, gan gu rëy, moo di président Macky Sall. Kon nag yéen Mamadou Fofana, démb yéen a amoon gan googee ku doy ne président Macky Sall ñëw seet si leen. Man nga ñu defal loolu sa Tëngéej, parce que yitte woon nañu ko lool. Boo jékki-jékki woon jaar yoonu nu ma koy waxee gendel yo du secondaire bi jaar gendel ngandimaami kàmbal, ay pax yu dul jeex la foofu, war nga faa ñëw jaar fa. Bu fekkee amoo information ma wax la ko, kenn mënu faa dem. Yoonu Youssou Mbargane bi avant nga fay yegg accès ba ñëw fa nga xoolal ñu ko président Macky Sall.
Ñëw yitte woon nañu ko ñun waa Tëngéej.
Nekk mu jaar Médina ak.
Médina bi tamit.
Médina Gueule Tapée.
Médina tamit chantier gas nañu fépp.
ka fa Gasoon. Nekk mu delloowaat suuf sa fam na ko.
Bamba defoon na fépp ay pavage, day gas nañu fépp.
Moom xam na ki may wax, moom président. Kaka gasoon.
Ka gas gas ga.
Kaka gasoon te yeggalewu ko.
Ah.
Ne ko waa
Ka gas kàmba ya ba ko fa. Wax ko mu Wax ko mu suulaat.
solution. Waaw, na ko suulaat.
Waaw, Tëngéej daal en tout cas ñëw fa nga xoolal ñu. Mbaaw fa nga xam ne rond point ba fa camion ba mabboon avant nga fay yegg, boo jógee Tëngéej di ñëw, jógee Tëngéej ñëw, avant nga yegg rond point mbaaw boobu, beneen kàmb gu gën a doy waar moo fa ne. Boobu waxuma laa këpp rek, waaye camion yi mën nañ fa bërëngu te lu nekk xaj na ci. Jékki-jékki wàcc foofu.
Tubaab danaan mieux vaut tard que jamais. Waaye waroon na ko teel a def na.
Ah, njëkk na fi def visite kat.
Waaw, non, xaaral, dama lay wax rek.
Président Macky Sall njëkk
Boobu moom doomam la àndal ñuy dox. Waaw, mais dama la bëgg a wax lii da ko waroon di def bu yàgg bu yàgg.
Lu am solo la nag. Waroon na di ko baaxoo di def.
Waaw, bu yàgg.
Yéen kay groupe des médias ba tey dafa ñëw ci Diourbel, bilan macabre bi nga xam ne moom moo am foofee ci ak lakk sa usine Nebbe, juróom-ñaar ñoo sa ñàkk seen ak bakken. Yéen kaay groupe des médias foofu la génne tey jii. Ñu ñëw ci Vox Populi ba tey, président Macky Sall ànd ak soxnaam Marième Faye Sall daal di dem ci banlieue yëpp Ndakaaru Njaay ngir nag teg bëtam askan wi, jafe-jafe yi ñuy dund, chantier yi ñu fay def ak liggéey ba fa mu toll. Waaye nag gàmmu gi jàppale ne kon Serigne Mansour Sy Dabakh yëkkati na fa ay kaddu. Dafa la mu ca la ca gën a fës moo di fii ci réewum Sénégal dañu kenn respecté wul loi yi, ku lu waay neex def, dañ naan mbedd mbeddum buur la. Donc lu waay neex def, loolu ci boppam moo war a mën a dakk fii ci réewum Sénégal. Moom Serigne Mansour Sy Dabakh daal dina cay àddu jëmale, waaye it message bi nga xam ne xalif général kulu Tidiane daal dina koy yëkkati jëmale ko ci réew mi, rawatina waaye politique yi, opposition comme pouvoir, moom ci boppam dëj na leen seen ab ànd. Ismaïla Madior Fall ba tey ci Vox Populi dikk nañ ca yëkkati ay kaddu jëmale ci Aminata Touré. Kon nag bu fekkee daan daas na ab kurpeñam jëmale ci Aminata Touré, Aminata Touré moom it daas na ay wewam parce que ne jàkkaarloo moom, ndax dafa jàpp ne dëkkab doore fayoo koy das. Loolu la ñu gis ci Vox Populi. Walf Quotidien dafa ñëw ci gàmmu gi ba tey ca Kaolack ak Tivaouane, pouvoir kon opposition jàppale ne kon xutba nañu leen ngir ñu soppi doxalin. Waaye it Ismaïla Madior Fall ba tey si mise en garde ya nga xam ne mu ngi ko teg ci Aminata Touré jëm ci ndombal tànkam nga xam ne manees na ko ñàkk bu fekkee soppiyul ak doxalin. Ismaïla Madior Fall ba tey ci réew mi tey daal sama mbokkum Tëngéej bi moom la yéenekaay yi jëy. Ah, tam fu mu nekk nii daal Ismaïla Madior Fall sama mbokkum Tëngéej. Troisième candidature bi dafa mel na waxtu ca lu yees. En tout cas moom ma nga xam ne moom moo waxoon déet, tey nag waaw la wax, wala waxul, en tout cas waxatul déet jëm ci troisième candidature bi. Mawlud sa Tiwaawan, xalif bi nag mu ngi sàkku ci nguur gi ñu am gën a doon ay responsable, gën a xoolaat bu baax seen ak doxalin. Yéenekaay bii di Réew mi Quotidien fa la dikk. L'Observateur dafa ñëw ci Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ci gàmmu gi. Nee na 60 ans de polémique nga la waay dakk dafa war a mën a jeex nag fii ci réewum Sénégal. Nañu yoree réew mi faw ñu xoolaat ko. Aminata Touré, Ismaïla Madior Fall, menaces yi nga xam ne ñu ngi ko nemmeeku ci diggante ñaar ñi, yéenekaay bi dikk na ci. Imam Mor Mbaye jàppale ne kon tudd nañu ko ci faatu bakken gu metti, gu yéeme te gu salte gàm foofee sa jëyeen village ba, assassinat sax la ñu ko tuddee nanu fàttee kii di Bassirou Mbaye. Xam nga dafa yéeme, sa moroomu jullit, sa moroomu nit nga tiim ko di ko dóor yenn dóor yi, et puis nga gàddu lu nga xam ne yow pour nga yëkkati ko sax problème la, nga di ko en dóor ko yor jaasi.
Mais non, xam nga sax man, xam nga man li ma ci gën a métti ci yëf yi mooy ñoom ñoo bokkoon fañ doon jullee, mënatoo leen def kee ma ngay tabax jumaam.
Terrain bi
Mais léegi kay, mais léegi ma léegi ban problème la war a am? Mais yow néegu Yàlla kay xanaa la ñuy ñaan mooy ñu jéem ko saxal sax fu ne ñu jéem ko fa tabax, nit ñi mën a julli. Mais yow c'est parce que waa ji neexatu la wala jubootoo leen ci doxalinu jumaa ji, moom muy tabax nga ne ko du fi tabax.
Xam nga du boo ñëwoon ne du fi tabax sax ba pare daaneel tabax ga, ñu ne waaw.
Mais rey ko.
Après ngeen dem tribunal, ngeen Sama suuf, sama ciment, fay ma ko.
Tabaxam rey ko.
Mais yow nit ki di tabax déjà nga commencé màbbal la muy tabax, ñu ne déeta waay nga gàddu say jaasi, ñi peel ku si nekk loo xam yor. Tiim nit di ko dóor façon goo xam ne di mel ni tiimoo nit.
Ñaaw na trop.
Ak bakkenam.
Da ngeen si am ay éléments yu kii si tës.
Kilifa. Tës tey am nañ ci ay éléments, am nañ ci ay enregistrement, dinañ ci ñëwaat bu baax. Non, faatu bakkan bu yéeme Sénégal yëpp, affaire dafa affaire dañ ko métti. Te nee nañ nag
ngir jaamu Yàlla rek.
Imam ba si boppam nee nañu moom moo njëkk a sàkku ñu dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy Bassirou Mbaye, boom ko. Yéenekaay bi foofu la dikk, ndax dañu dafa njëkkoon ñëw pour dem Pour song ko. Ndekete lépp nag jotoon nañu ko réunion ci guddi gi, mel ni kuy waaj a def attentat. Waaye nag bu ñu demee fekk fa ay nit, maanaam ñeneen ouvrier, ñu daal di oññeeku. Beneen jour bi ñu fa demaatee fekk moom ak doomam si la ñu def jëye ju metti ji nga xam ne def nañ ko Bassirou Mbaye. Sept morts, juróom-ñaar ñoo si ñàkk seen bakkan ci ab incendie bu am sa usine Star Industrie bu Nebbe. Loolee nag nee nañu
Mais waa usine bi moom, ana ñu moom, ña moom usine bi?
Ah, xam naa enquête bi dinañ ñu wax ne waa usine bi fu ñu féete. Buñ ko waxul it war nañ ko wax.
Oui.
Waaw, parce que nag incendie moom ñoo ñu dee ci nii.
Ba léegi àddu woon ci. Waxuñu blessé ñi ci bëri après nañ faatu.
Neex na.
Am na koo xam ne daal lakk ba xëm moom ba xëm.
Sénégal façon dee léegi yéegi na doya de ay lakk ba xëm. Gàmmu gi, Serigne Moustapha Sy ak nag Ousmane Sonko seen diggante moom ci boppam, yéenekaay bii di L'Évidence dikk na ci. Les Échos dafa ñëw ci cérémonie officiellement lu 10 recommandement yi nga xam ne, commandement plutôt, yu nga xam ne xalif bu Tivaouane Serigne Babacar Sy Mansour daf ko def jëm ci wàllum tolérance, respect aux autorités, soutien aux paysans, dialogue opposition pouvoir. Loolee ci boppam Serigne Babacar Sy Mansour sàkku na ko ñu doxalin amal doxalin googee fii nga xam ne moo di ci réewum Sénégal. Waaye it ab complot inter-état contre le guide rythme des Moustarchidines, Serigne Moustapha Sy dikk na ci Les Échos démb ci clôture li nga xam ne moom mooy mawlud bi. Le Quotidien dafa ñëw ci Serigne Moustapha Sy ba tey. Moom nee na nag jàkkaarloo nax régime gi te fas kéenewul dellu ginnaaw ci Le Quotidien. L'As Quotidien ñëw ci ki nga xam ne rek moo di sermon bu Serigne Babacar Sy Mansour dikk na ci. Waaye it Alerte dafa ñëw ci lu am solo sa Géejawaay, ah, lycée Limamoulaye menace ruine sa Géejawaay.
Ah bon?
Président Macky Sall ba na fa doxantu nag. Comme te nag école 1979 ba 2022, 43 ans après sa première rentrée scolaire.
Lycée ba nag dañ koy yàgg.
Lycée ba nag nee nañ fu mu nekk ni màgget na lool, nan ko xoolaat, wax fa dëgg neex Yàlla.
Lycée ba de moo formé ñoom Aly Ngouille
Alerte la
Woo leen Ministre bi.
Ndiaye.
Oo leen wala seen ministre bi wala ngeen kan ministre ban wala.
To tata la.
Moo ko war a defar parce que lycée bi la quoi.
Moo ministre bi moo moom lycée gi.
Daanoo ma ne Birahim ba foog ne sa ministre de waa ji.
Lycée Limamoulaye menace ruine.
Lycée Limamoulaye menace
Cheikh Omar Anne.
Ouverture bi officielle, on va dire que tey na.
Dëpp waa ubbi nañ.
Ubbi nañu depuis jeudi, mais xale yi da demuñu woon jàngi peut-être parce que gàmmu yi moo tax. Mais tey définitivement donc xale yi dinañ dem rejoindre seen classe respective, mais on nous fait savoir que yoon bi bëri na embouteillage torop. Et c'est certainement dû justement à l'ouverture des classes.
C'est normal.
Donc boo leen di mënee teel a jóg, surtout si semaine bi ni ngeen teel a jóg dem yóbbu seeni doom.
Dikkati naa. Réewum Sénégal day gaawu gi màggal nañu gën di mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Le Soleil yéen kaay ne ma guddi la goo xam ne nii foo jaar ci réew mi ña ngay màggal turu ku tedd gi moom bàyyu Fatima. 24 heures yéen kaay ne ma diggante Tiwaawan ak Medina Baye, ñoom daal président Macky Sall lañ doon wan yoon. Moom Serigne Babacar Sy Mansour ne loo ci manti dégg, réew mi bu amee jàmm, nguur gi ci boppam loxoom daf ci daal di soobu, ndax ñoo war a teg condition yi nga xam ne jàmm day daal di am ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi ne ma Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass daal dinay xam le ni man daal la may woote mooy jàmm, waaye jàmm ci boppam loo ci manti dégg du nguur gi dong moo ko war a suuxat, ndax opposition bi ak nguur gi ñoo war a ànd am yërmande ci askan wi, yërmande goo xam ne jamono ju metti ji nga xam ne askanu réewum Sénégal mi ngi koy dund saa si tembe dana mën a tax seen coono mën a wàññeeku. Lee fa yéen kaay ne ma Serigne Babacar Sy Mansour day daal dinay dal ci kaw sunu góornaa yi, xamal leen ni nag moom gën di mbindeef doonoon na imaam, moom gën di mbindeef doonoon na juge, moom gën di mbindeef doonoon na commandeur, moom gën di mbindeef doonoon na acteur social, moom gën di mbindeef doonoon na employé, moom gën di mbindeef doonoon na employeur, moom gën di mbindeef doonoon na conseiller, moom gën di mbindeef doonoon na chef de guerre, moom gën di mbindeef doonoon na waajur wu góor. Waaye ci fonction yu bari yooyu yëpp mu am, da doon koo xam ne da doon jubal, boole ñëpp daal di njaboote te amul woon xàjj ak seen. L'Observateur ne ma Serigne Babacar Sy Mansour kay nee na 60 at yoo xam ne dañ koo nekk ci réew mi di werante dafa daal di doy. Walf Quotidien daal di may xamal ne diggante nguur gi ak opposition bi daal dinañuy dal seen kaw nag bu baax a baax. Le Quotidien ne ma waaye diggante nguur gi ak Serigne Moustapha Sy day la tubaab naan de mal en pire, bii moom de mal en pur la, seen diggante daal ñagas na. Moom Serigne Moustapha Sy ci yéenekaay bi ne Macky Sall képp kese mooy sama adversaire, waaye nag mënta tere ma àgg fa ma jëm. Lu ne teg nañ ma ko man Serigne Moustapha, waaye du ma tere yegg. Critique.
Yéen kaay ne ma loo ci manti déggit moom Serigne Moustapha mbaadu nag mooy chef bu opposition bi. Tribune yéen kaay mel ni ku naan man waaye kenn du ONAS ci gàmmu gi, ndax lu toll ci 1150 ci ménage am na ñuy branchement ci dëkk bu tedd bi. Moom Serigne Moustapha Sy rafet lu taxawaayub ONAS. Directeur ba Ababacar Mbaye ne ko lu war la, ndax gestu kërug diine yi day Sénégal luñ ci def doyul, ndax loo ci mënti waxit réew mi dëkkub diine la. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne boobu day moom Sàll ngaari lam toora ma nga gàddu wotoom nag diggante yëmbal gàddaay wàqi naan Nimzaat di xool nag liggéey ba saa si tembe fu mu ca tollu. Yéene kaay bi ne ma ay dégâts am day moom président Macky Sall ma ngi koy gis ak jafe-jafe yi nga xam ne tund woowee ñu ngi koy daal di dund. Dakar Times daal di may xamal ne déet, xool leen ko ci beneen façon nag bu baax, ndax président Macky Sall ci boppam wan na ay ministre am yi xoggali mbagg ne leen bin bin rek nay dal, nay ànd ak humilité, accessibilité, déglu askan wi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom ñoo tax ñu teg leen fi. Moom Sud Quotidien daal di may xamal ne Ismaïla Madior Fall day dikkati na. Tribune yéene kaay ne ma dikkaat nag ci troisième mandat bi. Xam leen ni nag président Macky Sall bu ko bëggoon moom Sall ngaari lam tooro mënta soppiwaat constitution bi, soppi goo xam ni nag dañuy wax ne président bu fi nekk mën nga am ñetteel bi mandat, ndax moom président Macky Sall amul majorité ci Assemblée nationale. Réew mi Quotidien mel ni ku naan kaan Ismaïla Madior Fall ki yeti sa wax ji daal bari nay layam layam yi, dara ci boppam ci wax ji daf cee leerul. Réew mi Quotidien ni ma moom tayaru constitution bii barki Dembo Njaay bañ ko fi laajee dafa xamle woon ni troisième mandat mënta ne. Tey nag moom Ismaïla ni moom en tant que professeur opinion lay joxe, opinion boo xam ne sunu constitution réew lam ci wax dafa leer. Yéeni kaay bi ne constitution réew mi, càttum réew mi dafa ne kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat daal di koy tegle. Tey bu Ismaïla Madior Fall taxawee ni dëgg-dëgg nañ xaar ba président Macky Sall daal di ciy àddu, waxi naka sëkkandam la. Moom Ismaïla Madior Fall bu taxawee tey ni ba ma doon wax les contexte dafa waraloon, tey jii mu soppi doxalin, moom moo di nag dañuy xaar président Macky Sall cib cëggal guyam daal mu daal di taxaw ne day def troisième mandat am déet. Foo xam ne nag càttum réew mi ci boppam daal dina ci jëlub dogalam te kenn nag mënta soppi càttum réew, ndax nag moom Ismaïla Madior Fall Tribune yéen kaay ne nee na président Macky Sall amul majorité ci Assemblée nationale. Le mandat yéen kaay ne waaye Ismaïla Madior Fall xamle na ni moom président Macky Sall bu bëggee jàllale ab loi, Assemblée nationale bañ ko, wala it ab budget, gars yi daal di voté non, am nag protocole goo xam ni yoon ci boppam moo ko may président ngir mu jàllale boobu la loi, te faw 3/5 ba ca Assemblée nationale daal di wote contre ngir ñu mën a sànni géej bëgg-bëggu président googee. Tribune yéen kaay ne ma waaye attention Mimi Touré, ndax nag Ismaïla Madior Fall ma ngi koy xupp ci mandat am bii. L'Enquête quotidien ne ma en tout cas Mimi Touré saa si tembe jurisprudence ci boppam moom la ñu jox nopp, ndax nag buñ ko dàqee ca Assemblée nationale niki nañ fi defoon Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye, président Macky Sall ci boppam moo leen woolu waat ndàmp leen. Bés bi le jour mel ni ku naan maan Ismaïla ngay ñëwati de, moom tailleur de la constitution ma ngay waxati, wax na ci amnistie bu Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, révision procès buñ sukkandikoo ci moom daanaka mënta nekk. L'Indépendant yéen kaay daal di may xamal ne en tout cas Ismaïla Madior Fall cas par cas ci boppam la fas yéene traité mbir yi. Kaawu sàmm suñu réew ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, Pape Modou Fall moo koy traité. Moom Pape Modou Fall ci le mandat yéen kaay xam le ni daanaka nag ñàkkub yëg akub considération loolu la ñu nemmeeku ci gouvernement gu yees gi nga xam ne tabb nañu ko, fàtte ci ndaw yoo xam ne nag fu ñu toll ña ngay xeexal président de la République. Du gouvernement gi du ba ñuy taxawal au conseil bu collectivité territoriale. Pape Modou ne dëgg-dëgg lii bu dul manque de considération nan lañ ko mën a tuddee, waxtu woo xam ni gaa yaa ngi def seen kéemtalaay kàttan di jàppale président Macky Sall, bu tabbu jotee ñu fàtte leen. Tribune yéene kaay ne ma askanu réewum Sénégal dafa mel nañ leen fàtte de, ndax FAO xamle na ni diggante juin ak août 2022 bii lu toll ci million ci askan wi njortu nañu ne xiif tongal na leen ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma demal ca Jurbel, juróom ñaari bakkan rot nañu ci usine bu nebbe bi. Libération yéene kaay ne ma ngi seen bakkan rot dee ngi nii, juróom ñaar lañu ba nii kenn xamul kan mooy coupable yi. Yéene kaay bi ne ma ñu waxtaanee faatu bakkan gi nga xam ne daal dinay am ci dëkkub Njëyeen ca Pire. Yéene kaay bi ne ma faatu bi dëgg-dëgg imaam Mor Mbaye lañ ci taqal, ndax moo jiite ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef gii. Kenn ci ñi fekkee ci yéene kaay bi xamle na ni moom imaam bi ci boppam moo ko daal di dóor jaasi jam ko paaka. Keneen ki ne Basiru ba muy raam jëm si sama kër daanaka mënoo ko xàmbee ak deret goo xam ne ma ngay bas fu ne. L'Observateur ne ma réew mi lu nee ngi fi, kii de ñaari doomu frère am la bëggoon taf-tafee suul te kenn xamul lan moo waral faatu xale yi. Sunu lamb ne ma altine gi dina tàng jër de ak face to face yoo xam ni mooy am Sorano diggante Balla Gaye 2, Boy Niang 2, Sa Thiès Reug Reug, Franc ak Forza, waaye tam Soq ak Marley. Ak lu mën a am mbokk yi, nan ñaan jàmm te di yendoog jàmm.